De société boo xamante ne daal dinay def nag depuis 2024 2026, def 6 ans d'existence bi mbir mi la amee, muy l'affaire du grand artiste, jógoon ko xam ci l'affaire Aziz Dabala. Gannaaw bi nga xamante ne teg nañ ko loxo moom ab Aziz Dabala, am na Aziz Dabala, am na sept personnes suspects yoo xamante ne ci wàll bile 6 ans, non, c'est 2 ans d'existence, 2024 2026, 2 ans d'existence la daal di am bi. Merci. De ce fait, ñu ne am nañ six personnes yoo xamante ne daal dinañ leen extraire ci seen cellule Rebeuss ak fi nga xamante ne moom moo nekk ci beneen kaso, ngir yóbbu leen ci Division des investigations criminelles. Xam naa di nga ci dikk pour soupçon ñu defal leen prélèvement. Kon daal lañ mën a jàpp aji ci li nga xamante ne mooy ci wàll boobu. Et puis le Aziz Dabala, affaire am bi maanaam doon na loo xamante ne doy na waar. Lan moo ci sa dégg-dégg? 2 ans ba tey kenn xamut ku def. Am na ku ci demoon na mandat de dépôt dikkaat ci mbir mi. Lan lañ ci mën a jàpp?
En tout cas, la question se pose mooy que ni lan la juge d'instruction di wër? Moom la ñëpp daal te xamaguñu exactement lan la. Vu li nga xamante ne si moom la def. En tout cas, ginnaaw Cheikh, lu toll ci 18 mois, maanaam 18 weer, buñ ko xaymaa mu nekk 2 at. Ba léegi nii, parce que c'était le 20 août, 20 fan ci weeru août, ci lan jàppoon ki nga xamante ni ci lan faatoon Aziz Dabala ak ki nga xam ni moom moo nekk Waly Gano. Mbir mi nga xewoon Pikine Technopole. Kon nga jàpp ne am na ay mbir yoo nga xamante ni si moom moo ca rek daal di yees lu ñu mën a waxtaane. Li xew mooy que ni juge bu premier cabinet bu Pikine Guédiawaye dafa sàkku ngir ñu daal def li nga xam ne moo nekk ay prélèvement génétique ci juróom-ñaari nit yi nga xamante ni si ñoom la ñu jortu ni ñoo def bi lépp ñaawteef. Ku ci mel ne Nabou Leye bi nga ñoom jàpp na ni moom moo nekk suspect bi, maanaam ci jàpp ne kii lépp mooma, ak ki nga xamante ni si moo nekk Modou Lo, ak yeneen juróom nit ñoo xamante ni si jàpp na ñoom tam takke nañ ci bi lépp jéye. Alors buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko ci L'Observateur, li ñu mën a jàpp mooy que ni Cheikh, mbir mi am na ci atmosphère daanaka xawoon naa metti, voire mu électrique, ndax amoon na ay yeneen mbir yoo xamante ni si xewoon na fa, ay waxanteeg yu mel noonu, bu mu xawoon na tàng loolu fan doon defee li nga xamante ne moo nekk prélèvement yi. Cheikh, li nga mën a jàpp mooy que ni ñi ñu jiiñ mbir mi, génn na leen service bu ñu nekk, mu nekk maison d'arrêt de Rebeuss ak bu Camp Pénal. Yaakaar naa Nabou Leye moo nekk Camp Pénal, ñi des Rebeuss la ñu nekkoon. Jëlee nañ leen foofu, escorté leen, yóbbu leen fi nga xam ne moo nekk DIC, di Division des investigations criminelles. Léegi ba leen fa yóbbu itam, dañ leen defal li nga xamante ni moo nekk ay prélèvement, maanaam dañ leen defal ay test ADN. Xam nga dañuy jël leen sa deret, da yóbbu ko ci laboratoire bi, dem saytu ko. Loolu defal na. Bi ñu ko defee ba noppi itam, dañ leen jël kenn ku nekk, ñu yóbbuwaat la ci li nga xamante ne si moom moo nekk sa cellule. Nabou Leye delluwaat na Camp Pénal, Modou Lo ak ñeneen delluwaat nañ fi nga xamante ne si moo nekk Rebeuss. Actuellement nag, li am te nit ñi mën ko jàpp mooy que ni mbir bi nekkatul ci kële la kii la, mais actuellement lépp ñu ko fas yéene tënk ci li nga xamante ne Cheikh moom moo nekk laboratoire bu police technique. Kon xam na ni ñun ñëpp umpale wuñu Sénégal, suñu police scientifique bi, nit gënu koo xarañ ci àdduna, bokk ci police yi gën a xarañ ci àdduna bi. Kon je pense que ñoom bu ñu duggee ci mbir mi, lu ci bëree bëri rek léegi mu leer. Léegi lan la mooy que ni ci analyse yooyu, Cheikh, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, di le journal du groupe Futurs Médias, kon jàpp ni juge bi daanaka dafa bëgg a jóge ci dossier bi ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay déclaration yoo nga xam ne yu méngoolu, parce que maanaam lii liñ ci mën a comprendre mooy que ni juge bi dafa déglu ñëpp, mais ku mu déglu bu ko ci waxee li tey, bu ëllëgee keneen wax leen, maanaam dafa am ay déclaration, ay kàddu yu fasantikoo yoo nga xamante ni si à la fin doo xam exactement voilà, kan moo wax dëgg wala kan moo waxul dëgg.
Contradiction daf ci
Maanaam kàddu yi ñoo waroo, kàddu yi fasantikoo yi dañoo waroo, que soit mu nekk ay kàddu Nabou Leye, que soit mu nekk ay kàddu Modou Lo, que soit mu nekk ay kàddu ñeneen ñi ci jàpp. Maanaam kàddu yi bari na, waaye dafa waroo. Léegi nag ci waroo googu noonu, xëy na loolu moo tax ci boppam ñoom ñu ni faaw Ñu li nga xamante ni si moo nekk beneen moyen boo nga xamante ni si dinañ mën a xam exactement ñan ñoo def bi lépp double meurtre. Léegi yaakaar naa li am mooy que ni li gën a leer, en tout cas li gën a leer te ñu mën koo jàpp mooy que ni actuellement nii ñii, mon invité est là, bu ñu ma ko mënee jëlal dina baax. Maanaam li gën a leer te ñu mën ko am mooy que ni exactement nii li ñu mën a am comme preuve bu leer naañ ci liñ ko mën a amee mooy li nga xamante ni si moo nekk preuve scientifique kese ci la mën a jaar ba am li nga xamante ni si moom moo nekk ay preuve. Jox ma ton téléphone.
Ok, yeggalil, ok.
Merci.
J'espère bien c'est
Waaw.
J'espère bien c'est biir.
Waaw, léegi xam nga preuve scientifique rek la ñu mën a am. Léegi nag li ñu ci wund mooy que ni ñu vérifier ba xam amut kenn ko nga xamante ni si bàyyi na fa dara, ba xam amul trace. Léegi nag bu dafa am ku fa bàyyi benn trace, peut-être loolu bu ñu ko xaymaa ak test ADN def nañ ko justement, xëy na du ñàkk nañ am preuve bu leer ni kii moo def jéye ji wala kii deful jéye ji. Te yaakaar naa moo gën a gaaw. Man je pense que lii, Cheikh, ñii dañ ko yéex a def. Bu ñu ko defoon ca daar daar ba nëgë ni xam nañ kan moo nekk coupable dans l'affaire. Mais day mel ni ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay jiima, dañoo def benn silence complice, ku ci nekk di jiima protéger sa moroom ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew, Cheikh. Léegi la mooy que ni, Cheikh, xam nga wax naa la ko, mu mel ni en tout cas daal liñ ci
Jërëjëf.
Jërëjëf, dégg. En tout cas daal liñ ci mën a jàpp mooy que ni liñ mën a def mooy ku ci nekk ñu déterminer ban rôle nga joué ci mbir mi. Est-ce que am na ay fissures yoo nga xamante ne si yu niroo la? Waaye tamit, Cheikh, pacte de silence bi nga xamante ni gars yi dañ ko def seen biir tamit, ñoo xam ba xam exactement lan la. Parce que wax naa sànq, day pare que ñoom dañoo def benn pacte de silence nga xam ne kenn nanguwut a leer exactement li nga xamante ni si moom moo xew ci dossier bi. Alors leen li mu ni un volet supplémentaire sur le mobile. Léegi test yi, Cheikh, également dina leeral zone d'ombre yi nga xamante ni si am na ci mobile du crime bi. Cheikh, ba tey bu ñu sukkandiku ne moo nekk la même source, mu nekk L'Observateur, nee nañu en tout cas éléments yi yëpp yi nga xamante ni si am nañ ko, dinañ ko rek daal di exploiter. En tout cas bu ñu sàkk mbir mën naa am beneen dimension explosive bu nga xamante ni si moom moo nekk affaire de mœurs. Là aussi.
Ça reste à voir.
Ça reste à voir. Meurtre, mœurs. De meurtre à mœurs.
À mœurs.
Wala meurtre et mœurs aussi.
Waaw, et puis surtout foofu am na au début sur la clameur publique ñi ko doon junju, mais c'est la première fois police daal di junju li ni mel ci affaire bi.
Si. En tout cas li mën a xew daal mooy que ni ñoom na yoon def liggéeyam ci wàll, parce que tamit, Cheikh, buum bakkana doomu aadama dafa metti. Jàpp nit ku nekk ci avenir am, nga xañ ko ay mbokkam, rey ko rey bu ñaaw, wax dëgg Yàlla, Cheikh, loolu rafetul, jékkut, jaaduwul. Bu doon da rey gi nga koy rey tegu ko fenn, même bu doon lu am solo sax, Cheikh, maanaam rey nit moo amut alibi, amut lay.
Ndax lu mu mënti doon.
Ah, lu mënti doon, nit mënta layal rey nit. Yàlla mi sàkk nit, sàkkal ko bakkanam, moo xam ba kii heure bu ko neex la ko yóbbu wala heure bu ko yóbbu. Mais yow nga am ay problème nit rek, jël paaka rendi ko, wala nga wut ko loo ko reyal, parce que di ngeen am ay différend. Wax dëgg Yàlla, man Cheikh, damaa den loolu ak réewande bokk na ci. Léegi nag ku ci nekk na assumer ses responsabilités dans l'affaire. Àdduna nag moo toll foofu actuellement nii, jaxasoo na. Man je n'affirme pas, je n'infirme pas, xaw ma kan moo rey, xaw ma kan mooy def. Déjà man ñoom xaw ma leen, bi lii xewee laa leen doog a xam. Kon man déjà topp ma lu mel noonu. Waaye lu mën a xew mooy que ni bakkan doomu aadama dafa foor. Ki ko rey nag, yal na ko Yàlla nit ñu leeral ko, ñu xam fan la dëgg féete. Bu dee dañ koy condamné pour crime, ñu condamné ko pour li nga xamante ne moo nekk crime. Mais en tout cas képp ku def ay ñaawteef, Cheikh, na la yoon teg ci yoon.
Ndax mun ñoo nekk dëkk bi di leb ay fanu jàmbur gratuitement ni pare du mujj fenn. Voilà.
Jërëjëf. Bu ñu fa jógee, ñu dem seeti libéral.
Magic Seck wala Majib Seck.
Majib Seck.
Majib.
Majib P.
Majib Seck.
Ibrahima Musique Seck.
Ibrahima Majib Seck. Xam nga moom moo, yaakaar naa moom moo nekkoon le 13e homme bu gars yi jàpp. Ah. Actuellement gars yi ñu ngi 68 personnes yu ñu jàpp, te moom moo nekkoon Te moo nekkoon le 13e personne boo nga xamante ne si moom la gars yi jàpp.
68 deux bracelets électroniques.
Alors, l'information est là. Yaakaar naa tey am na ñu ci bind affaire Ibrahima Majib Seck. Dafa am loo nga xamante ni si lu yees moo ci xew. En tout cas, enquête bi am na ay chef d'accusation yu bari yu ci nekk, yu ci mel ni Cheikh, li nga ni moo nekk accusation yu mel ni association de malfaiteurs, mise en danger de la vie d'autrui, bokk na ci blanchiment de capitaux, bokk na ci trafic de drogue, mais aussi des faits liés à des rapports sexuels non protégés et transmission volontaire de VIH sida. Je pense que waroon ngeen ci doole acte contre nature bu dee dëggantaan am na. Leen des mooy que ni ñu doon ci li nga moo nekk l'arrestation de Chérif Ali Diatta, moo nekk deuxième adjoint au maire bu Wakaam, bi nga xamante ni Cheikh day mel ni bokk na ci li gën a yëglaat dossier bi fan yi nii. La leen li aussi, Cheikh, mooy que ni moom mi di Ibrahima Diouf Seck, il paraît que dafa amoon ay lien ak ki nga xamante ne si moom moo nekk Chérif Ali Diatta, donte ni ba léegi nii moom Chérif Ali Diatta moo ngi weddi ne amut li ñu ko jiñ acte contre nature mi nga xam ne daal Sekk ko ak ki nga xamante ni moom moo nekk Ibrahima Diouf Seck. En tout cas, li ma xam mooy que ni xam na Djiby Dramé, xam na aussi ki nga ne moo nekk Ibrahima Diouf Seck, mais c'est dans le cadre du travail, mais lan leen extraordinaire loo xamante ni Sekk nañu. Kon moom moo xamle loolu. En tout cas tamit, li Sénégal war a li ñu war a xam mooy que ni ñi ñu fi sax jàpp ñëpp, d'après information ñu jot, que ni Ali Diatta rek moom moo fi wax ni moo fi weddi li ñu koy jiiñ. Léegi am na lu amaat mu nekk téléphone bi li mu génne ak ay aveux yoo nga xamante ni si ak ay messages yoo nga xam ne dafa xaw a compromettant. Alors li am mooy que ni ay éléments techniques yi nga xam ne jël nañu ko téléphone Ibrahima Diouf Seck, am nañ benn rôle bu am solo buñ ci def ci mbirum enquête bi. Ba sukkandiku Libération ba léegi nii, li ñu xam ne mooy que gis nañ fa ay messages à caractère sexuel yoo nga xamante ni si moo tax ñu mën a gis ay suspects yu bëri. Léegi leen li aussi ci kanamu enquêteurs yi, moom Ibrahima Diouf Seck neen dafa def ay aveu ginnaaw bi nga xamante ne teg nañ ko fële ca Saly. Moom amoon na ay nit ñu bëri ñoo nga xamante ne da doon Sekk ak ñoom. En tout cas, au total, Cheikh, day mel ni huit personnes, maanaam juróom-ñetti nit ñoo nga xamante ni si identifié leen, te ñoom ñëpp nee nañu doon ñoo jige ki nga xamante ni si moom moo nekk Ibrahima Diouf Seck, waaye tamit dañoo jige le présentateur di Kajoor Cissé. Léegi leen li des mooy que ni wax naa la ko sànq, mooy Chérif Diatta mi continue justement di weddi luñ koy tuumaal mu nekk ay implication directe dans l'affaire. Waaye tamit donte ne am na ay éléments yoo nga xamante ni si moo ko accablé, mais Chérif dafa weddi. Leen li des mooy que ni en tout cas nangu na ni moom xam na ki nga xamante ni si moo nekk Djiby Dramé ak Ibrahima Madiop Seck, wax naa la ko léegi. Bi des mooy que ni am na benn réseau structuré boo xamante daanaka diggante Dakar la ak fi nga xamante ni moo nekk Saly. En tout cas, enquête bi moom moo fësal lu mel noonu. Leneen li des mooy que ni am na ay vagues d'arrestation yoo nga xamante ni c'est sans précédent, yu ci mel ni boobu ba léegi nii. Wax naa sànq Ibrahima Seck moo nekk 13e personne. Actuellement ñu ngi ci 68e personne boo nga xamante ne si nii jàpp noonu. Kon boobu ba léegi gars yi ñu ngi jàpp di jàpp jàpp, mais ba léegi nii xamaguñu sax mbir mi fan lay yem, parce que li am mooy que ni mbir mi benn réseau bu structuré la diggante Dakar ak Saly, te ñun ñëpp ku ci nekk danga amoon ñoo nga xamante ne ko doon sekk ak ñoom. Léegi est-ce que ñoom doon sekkal ñooñu bi ñu demee fa ne dafa am ñu doon sekkal wala déet, wala ñun aussi doon propager li nga xamante ne moo nekk virus bi? Là aussi, c'est la grande question. Je pense kon loolu moo tax mbir mi nekk benn enquête boo nga xamante ni wala arrestation yoo nga xamante ni si c'est sans précédent. En tout cas, excusez-moi, c'est 66 personnes yu ñu teg loxo.
66 dañ teg loxo, deux ñu libéré leen sous bracelet électronique.
Voilà, exactement, mu ngi noonu, voilà. Excusez-moi sur le thème, parce que 68 laa wax, mais c'est 66 personnes. 66 ñoo nga xamante ni si Teg leen loxo ci l'affaire Pape Cheikh Diallo, Ibrahima Seck, Djibril Dramé, entre autres. En tout cas mbir mi, Cheikh, mujj du nekk loo nga xamante ni si vraiment lu doy waar la. Mais en tout cas man wax naa ci, waxati ci ma position, ñun ñi ñëpp xam nañ ko. Li ma gëm mooy que ni l'orientation sexuelle de la personne ne m'intéresse pas. Ce qui se passe entre les quatre murs ne m'intéresse pas. Sama yoon nekku nit li muy def di ko nëbb, nëbbu ko Yàlla, di ko nëbbu nit ñi, loolu moom la intéressé. Ku ci nekk tamit lu la neex, man loolu yow la, du ma ci ŋaañe, du ma ci xas. Mais en tout cas daal, man li nga xamante ni si man ci moom laay dénoncé dëggantaan mooy li nga xamante ni si moom moo nekk transmission volontaire du VIH sida bi, ndax lu ñu jàpp ay gone ndaw, condamné leen, te lii di am daanaka crime la. Et je pense que ñu dañ leen war a àtte pour li nga xamante ni si moo ne képp comme ñoo xam da nga am virus bi VIH sida, nga jàpp ko di ko transmettre nit ci sa teewaayu bakkan, mu nekk transmission volontaire, je pense que li ñu la war a topp mooy que ni crime lañ la war a topp, parce que li nga def da nga condamné ay nit ci li nga xamante ni si moom moo nekk am maladie, te maladie boobu amaana moo la nar a yóbbu laaxira. Ñu mel noonu nag, dama ngoon mbon gu mel noonu bu ko sañee def teg ko moroomu nitam, kooku je pense que il ne mérite même pas de vivre vraiment.
Jërëjëf, am na solo, am na solo. Mbokk internet yi ñu doon bàyyi xel, man 62e personne bi, je le cherche en tête mais amaguma ko, mais xam naa ko recherche. Di leen di jaay jëfal bu baax a baax ci teewaay bi ak li nga xamante.